Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi jullit yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara. Yéen ñi nga xam ne yéenay dund li fi mag ñi bàyyi woon, yéen ñi nga xam ne yéenay dund alquran ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yéen ñi, kan moo ciy seetaan vidéo bi rek di xool delluwaay bi nekk ca la fi mag ñi bàyyi woon, te la fi mag ñi bàyyi woon di alquran ak sunna? Ana alquran, ana sunna ci vidéo bii ngeen di seetaan? Te wax nañ ni ñii ay tijaan lañ, wax nañ ni ay mutasawifuuna lañ, ay tijaan lañ, bokk ci tarixa Cheikh Ahmad Tidiane, moom lañu wax. Léegi nag, ana Cheikh Ahmad Tidiane fii? Ana Seydi Hadji Malick fii? Ana Cheikh Abdoulaye Niass fii? Est-ce que lii am na différence ak wa ma kaana salaatuhum inda al bayti illa mukaan wa tasdiya? Ana farq ba? Ana farq ba? Wa ma kaana salaatuhum inda al bayti illa mukaan wa tasdiya. Lii maanaam ak kilifa gu toog, kilifa gu toog ñi wër la nii, ana lan moo def différence lii ak sabar? Ana tariqa tijaaniya? Kon lu ñu wax sëriñ si rek, ñii tax ñuy wax, ñii ñoo di dajjaal. Ku leen fal jox sa bopp ñu dog, ku réere ñooma, ku kontar gaañi ñoo di ñu tax. Yéen ñiy seetaan, indi leen seen xel, delloo siwaat leen seen xel, delloo siwaat seen xel. Lii nan la nekkee diine? Bu fekkente ni lii mooy tariqa, lan la ñuy doxe, lan la ñuy doyee tariqa? Bu fekkente ni lii la fi Cheikh Ahmad Tidiane indi, lan la ñuy doyee li fi Cheikh Ahmad Tidiane indi? Bu fekkente ni lii la fi Seydi Hadji Malick indi, lan la ñuy doyee li fi Seydi Hadji Malick indi? Bu fekkee lii la fi Cheikh Abdoulaye Niass indi, lan la ñuy doyee li fi Cheikh Abdoulaye Niass indi? Kon lan la ñuy dégg? Cheikh Ahmad Tidiane indi wu ko fi ndax alquran ak sunna daan dund. Seydi Hadji Malick indi wu ko fi ndax alquran ak sunna daan dund. Cheikh Abdoulaye Niass indi wu ko fi ndax alquran ak sunna la daan dunde. Kon ñii ku seetaan xamal ni lii haulaai min haulaai buraa, ñoom Cheikh Ahmad Tidiane, Seydi Hadji Malick, Cheikh Abdoulaye Niass, kulluhum buraau min haula. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi jullit yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara. Yéen ñi nga xam ne yéenay dund li fi mag ñi bàyyi woon, yéen ñi nga xam ne yéenay dund alquran ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yéen ñi, kan moo ciy seetaan vidéo bi rek di